Alhamdulilah ak saa mooy première cas bi nga xamante ni war nañ ko bett ak surprise bu am solo, muy jox ko xar ak 10,000. Léegi nag moom xamuñu, ñàkkul ni am na kenn ku mu xam ci ñun muy Baye Wuri, waaye Baye Wuri du dugg, ñun ñooy dugg. Nañ leen ànd paate bu la ci dara rëcc fàlluñ dem. Salaamaaleykum. Mooy Pape Sow. Waaw, moom laa bëggoon a gis. Ban néeg la? Bii nii. Salaamaaleykum. Ku baax ki, ñu ngi leen di siyaar. Yaram bi mbaa yaa ngi am jàmm? Mën naa yegsi. Sa bismillah. Ñu ngi lay siyaar. Lépp tawféex. Gannaaw noo tudd?
Man Pape Sow.
Fii nga dëkk mooy fan?
Fii mooy Barat. Marché Waaw.
Bees. Ndax mën naa xam tabaski gi nga xamante ne ñu ngi ci jëm, yaa ngi koy waajal?
Waaw, maa ngi koy waajal bu baax a baax.
Am nga soxna?
Man am naa soxna, waaw.
Am nga ay tuutànk?
Am naa tuutànk, waaw.
Ñaata tuutànk nga am?
Am naa, Yàlla dénk na ñett tuutànk.
Yaa ngi liggéey?
Man damaa demoon soxna, wax dëgg Yàlla, sama ndég.
Ndax mën nga ñoo expliquer soog bi nu mu demee woon?
Waaw, soog bi ni mu demee woon, sama place liggéeykaay Eco 25 marché bees, dama xëy di liggéey, après miro Eco 25 bi moo dal sama kaw, sama ndigg damm. Boobu léegi nag maa ngi tëdd.
Li nga xamante ni bëggoon naa ko xam mooy bi nga xamante ni accident bi am na, yow xam nga ma?
Man noo xaw ma, wax dëgg Yàlla.
Xam nga man tamit xaw ma la.
Dëgg la kay.
Ak saa ñu ngi lay jaajëfalaat ci loolu. Dañoo def suñu ay investigation ci koñ bi, ñëw xamal ñu ni yow yaa ngi ci koñ bi, am nga soxna, waaye suñu borom daa wàcce woon ci yow nattu. Waaw, léegi nga expliqué waat ñu feebar ba léegi bi nga xamante ne miir bi dal na ci sa kaw, nan nga koy dundee?
Ah, wax dëgg Yàlla, métti woon na trop nag, métti woon na trop, mais nag lépp dañ koy sant Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moo ma ko teg. Nit ki moom bu la Yàlla teg natt, da ngay nangu ne Yàlla moo la teg natt. Waaw.
Léegi ci lan ngay dundalee sa njaboot?
Ah, xanaa sama soxna day dem jaayante ñëw, sama soxna daal mooy dem di jaayante ñëw.
Fi mu toll nii ñu ngi jëm ci événement boo xamante ni daanaka événement bu rëy la, muy tabaski. Su ko suñ ci nit ñi jëmee rek, yow nan ngay waajalee tabaski bi?
Ah, maa ngi koy waajee kon ñu ko ñëpp di waajee, maa ngi koy waajee kon ñu ñëpp waajee, Yàlla bàyyi ñu fi bañ fekk ko ak jàmm ak salaam.
Ndax jamono bii li nga xamante ni moom mooy tax nit ki mën a tabaski, am nga ko muy xar?
Wax dëgg Yàlla, amaguma ko nag.
Yaakaar nga ko?
Ah, maa ngi rek di yaakaar si Yàlla, maa ngi bàyyi lépp sama loxo si Yàlla daal.
Lépp yaa ngi koy bàyyi sa loxo ci Yàlla.
Waaw.
Tey jii boo amoon xar, tabaski gi dina xaw a baax.
Waaw, dina baax moom, dina baax trop.
Ak saa yëkkun Baye Paté Suma, jëmm ji nga xamante ni moo di Baye Pape Sow, ki ko xam mooy Baye Wuri Ba, moom xamuñu, xamuma sax, waaye comme Yàlla boole na ko ci ñi nga xamante ni dañoo, comme Yàlla boole na ko ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla soxla nañ ngërmande Yàlla, ñi nga xamante ne ñoo ñuy gis mooy liñ leen waxoon rek, xar yi ñi ko moom ñun xamuñu leen, ñoom xamuñu ñu. Mu yëg ni tey ànd taxawu ñu wéré di TV ànd nañu ak waa Greensboro, North Carolina, di soxna Ndeye Fatou Diop, ànd ak waa Cincinnati, Ohio, ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Xiixoon Ostorias ci groupe WhatsApp boobu di def te Yàlla tax, ànd ak AATGW social. Bis ni ki tey ku baax indil nañ la xarum tabaski, teg ci 10,000 te Yàlla rek tax. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, Yàlla mi nga xamante ni moom nga doon ñaan te Yàlla mi nga xamante ni moom nga doon xaar, Yàlla moomu yëgsi na ak ay ndaw yoo xamante ni yónni na leen, ñu fas yéene yëkkati xar mi teg ko ci sa loxo. Waxal ma gaay yi, xar mi gën a ngand ci xar yi, nañ ko ko wàccel te Yàlla tax.
Cey Yàlla, akamaa jaax, aka cey Yàlla, akamaa jaax, akamaa jaaxle. Sama njaboot gi yaakaaruñ ku dul man. Balaa may gën a am gàcce rek tabaski jub si. Maa daan am di leen defal, daan leen xottil, di leen jëndali xar, waaye ren aw ma sax lu ma lekk. Ku amul lu mu lekk, fan lay jële lu mu xotti? Mbaa mu cay teg xar wala xartum. Ay waay, jaaxle naa. Su ma duggee sama biir kër gis sama njaboot, sama gàcce yokku. Ñoom de yaakaaruñ ku dut man, te seen baay bii moo daan am di leen ko jox. Ay tey ma am feebaru xel, moo tax ñu génn ma sax ci seen bopp.
Xaaral ma toog xaar Yàlla. Ay Pape Niang, liggéeyal Yàlla rek moo la ñor, nga ànd ceeg ñi nga xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo leen ñor. Waaye xaaral ma toog xaar Pape Niang, xam naa Yàlla dina ma booleeg moom. Moom de kër gu mu dugg dana fa bàyyi xar ak xotti, bàyyi fa sax lu mu dépensé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, dellool Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex.
Ek saa yëkkun di santat Yàlla sunu borom bi nga xamante ni li ñuy bégal sunuy xol mooy dimbali sunu moroomum jàmm te Yàlla tax. Xam ngeen ni Pape Sow mii ñuy dimbali yeyoo na ko, lii ñu koy defal moom moo ko moom, Yàlla sunu borom ak ko jox. Ñu ànd ak gaay yi indil ko xaram ba ci biir néegam. Aja wan leen ko xaram bi nga xamante ni moom moo koy moom mooy borom. Aja indi ko nii, xar mi du bu yàqee après dinañ ko defar. Gannaaw bi nga xamante ni gis nga ñu indil la xar moo xam ni yow yaay borom, te yemuñu ci loolu, dañu lay jox 10,000. Teel ma micro bi ngir nga jàpp ko ci tabaski gi te jëmmi Yàlla tax. Acce ñu xool, bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Muy 10,000 te Yàlla rek tax. Ginnaaw bi nga xamante ni sa ñaan Yàlla moo nekkoon di ñaan Yàlla suñu borom, yal na la Yàlla may tabaski. Bi ma la laajee léegi ndax yaakaar nga xar, nga ne ma xanaa ma bàyyi lépp ci loxoy Yàlla. Yàlla moomu nag moom moo ñu tàggat ba nu ñëw fii ci sa kanam. Lii ñu def, bul gis ni kiraama la, bul gis ni ñun la, bul gis ni sunu mbaaxaay la, bul ñu sant, bul ñu gërëm, santal Yàlla borom jaam ñi. Ñàkkul nga liggéeyal Yàlla bis boo xamante ni moom la la fayee tey. Bi nga gisee xar mi ak ñu teg ci sa loxo 10,000, ana lan la la def?
Ah, wax dëgg Yàlla moom kontaan naa trop, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, ndax li moom foogu ma ko woon. Waaw, jëlee na ma kaw trop nag, mais nag lépp nag ndogal suñu borom la, Yàlla moo ñëwaat.
Lu metti yàgg na ci àdduna. 3 atu Yàlla la tëdd ci néegam bi, demul dikkul, te mu daan xëy di dem, suñ borom teg ko nattu. Tey ngeen gis ni 3 atu Yàlla mi ngi tëdd, soxnaam waroon nañ ko fee fekk ndax jàmbaar la, gaynde fàkk tëdd la. Wax dëgg Yàlla, ndeysaan, ndeysaan, ku baax sa xel ci lan la dem ba nga tuur ay xéwal. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Non, sama xol moo fees. Billaay walaay taa dama di yaakaar sama doom bu ndaw bi day ñëw, sama caat bi day ñëw xottee kayit yi benn ma papa am après nga gën a xaar. Loolu su ma xalaatee sama xol day je damay xol day sama xol day tooy. Billaay walaay talaay.
Kon xale yi xotteeguñ.
Xale yi seen yaay la moo doon jaayante bu xot seen yaay moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, jàmbaar dëgg la.
Adama Sène dañuy jaayantewaat Yàlla 10,000 teg ko ci loxoom ngir xotti doomam te Yàlla rek tax. 10,000 génne ko ñu jox ko ko ngir mu xottil ci njabootam gi. Maa ngi koy wax ca taalif ba, xam ngeen la ma doon wax dëgg la. Maa ngi doon wax naan balaa may gën a am gàcce dëgg, tabaski yëg si ba samay njaboot di ma xoolee xotti te aw ma xar, aw ma xartum, aw ma lu ma leen jox. Tey ji lii nga xamante ni association Taxawu Ñu Wéradi TV def nañ ko, ànd ceeg assistance bu am solo bile, dañuy yëkkati kàddu yi jox ko Baye Wuri ba mi nga xamante ni lu jiñ njaaga mooy njaag, dëkk ak moom ci koñ bi, xam situation yu métti yi muy dund. Ba ñuy ñëw woowuñu ko, tàgguwuñ ko, xamoon nañ ne mi ngi xaar Yàlla, Yàlla yegsi na ak kattanam. Baye Wuri, ana lan ngay wax ci taxawaay bi ak lan moo tax nga gis Pape Sow ba tax nga yëkkati kàddu yooyu ni il faut Baye Pape ñu jàppale ko ndax ku baax la, lan nga ciy wax?
Waaw Baye Pape, sant Yàlla rek. Instant yi nii wax dëgg Yàlla sama xol dafa tooy. Moom Pape Sow nag nekk ku baax, ñun ñoo foowandoo fii si koñ bi, wax dëgg Yàlla ñoo foowandoo, ñoo defandoo lépp. Mu nekk tamit responsable, am soxna, yor ay doom. Lii dal ko barki démb, dama toog fii ci kër gi nii, man ak sama grand Fallou, Ñuy waxtaan, moom Fallou moo toog ba yàgg ne ma: man de billaahi bu ma Yàlla joxoon xéewal, sama boy bii di Pape Sow dinaa ko utal xar. Bi mu waxee loolu nag dafa mel ni àdduna lañ ma yen. 3 fan may toog loolu toog ci man. Billaahi wallaahi moo tax damaa toog, damaa fees ba mënatuma ko muñ rek, ma woo la téléphone ne la am naa fi benn waa joo xam ne ñoo foowandoo, ñoo defandoo lépp, Yàlla teg nattu si kawam, miiru école daanu si kawam boobu ak léegi, léegi mu def 3 at bu ko matul, fi mu toog rek lay toog. Kooku bu ñu amee ay xar yu ñuy séddale nañ ko jàppale te Yàlla rek tax. Bi ma la waxee loolu yow tamit nga ne ma bul ko wax dara, dinañ ko defal loolu te Yàlla rek tax. Mu nekk li nga xamante ne nii mbégte la, contentement la, wax dëgg Yàlla.
10,000 xott bi jox ko ko ngir njabootam gi te Yàlla tax.
Yaaram baax, bismillah.
Na xale yi sol lu rafet te yëg ni seen papa nattu la rek la ko Yàlla teg. Lii du dara, lii du dara, du dara. Lan mooy li nga xamante ni moom nga soxla jamono bii ci wàllu feebar bi ngir nga delluwaat ci yow ci say yitte?
Moom wax dëgg Yàlla moom faju ba wér waaw.
Bi nga dalee fajoog léegi lan lañ la wax agum ni moom moo la mën a faj ba nga delluwaat ci say activité?
Wax dëgg Yàlla hôpital yi moom damaa jaabante ba sonn, damaa jaabante ba sonn wax dëgg Yàlla, ndax fu ne nii problème kii sidit yi moo tànk yi moo am problème. Te ku ma ku ma jàppale ba ma dem Europe, ma faju Espagne, ma faju foofu, man lépp moom bu ma amoon loolu daal moo ma gënal lépp.
Ñaata at nga am?
Man wax dëgg Yàlla war naa am ay 35 at.
Sa soxna lan nga ñu mën a wax ci moom ci njàmbaar gu Yàlla wàcc ci moom?
Ah, wax dëgg Yàlla moom jàmbaar la, su ma lekkee moom la, su xiif ma mar moom moom may sang, di ma defal, di ma toppatoo, di ma defal lépp wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan moom moo may sang, moom moo may toppatoo, di ma defal lépp. Loolee tax ma bëgg yéen ñëpp ngeen defal ko li war ci moom. Bëgg-bëggam mooy mu delluwaat ci ay activité am ba delluwaat ci wér gu yaramam. Dégg ngeen ko li mu wax, nee na moom day bu demoon bitim réew sax gëm na ni dana delloowaat ak sagoom. Maa ngi xaar ñëpp ci yéen ngeen jàppaleel ma ko te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni tey yéen a ngi seetaan vidéo bi, may sàkku ci yéen képp koo xamante ni bëgg ngaa jàppale Pape Sow mii, moo xam ci dépense la, moo xam ci ceeb la, moo xam ci diwliñ la, moo xam lépp lu mënti doon. Numéro mi ngi noonu ci bande écran bi, bu ma kenn yónnee dara, lépp lu waay am, lépp lu waay mën, xool leen ci Yàlla ngeen xam ni moom day mënoon na ko ba daan ko defal njabootam. Tey li ko jooyloo bokk na ci ak njabootam yi nga xamante ne ñooy ñëw ci moom di ko xoolee, dañoo bëgg a xotti li ko xoolee, amaguñu xar. Tey xale yi dinañ siggi, te ku teral xale Yàlla teral la. Ma bëgg yéen moom ngeen déglu ko mu joxe numéro téléphone am, ak képp koo xamante ni bu dee numéro bi am na Wave wala Orange Money, jàppaleel leen ma ko te Yàlla rek tax. Sa numéro ñaata la?
76 475 59 00.
Bamtuwaat ko.
76 475 59 00.
Am na Wave ak Orange Money?
Non, Wave rek laa yor.
Wave rek nga yor.
Waaw.
Da ngay ut koo xamante ni moom nga jox sa carte d'identité. Am nga carte d'identité?
Am naa carte waaw.
Baax na. Léegi sa tur bi nekk sa carte d'identité, ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi te bëgg laa jàppale tey, bu fekkente ne ñu ngi lay yónnee xaalis, ci ban tur lañ la ko yónnee?
Birane Sow, Birane Sow.
Birane Sow moo nekk ci carte d'identité bi.
Birane Sow moo nekk sama carte.
Bàqub Yàlla bi tooy na, ku ji di nga góob, ji leen ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Sow. Sunu borom góobal leen ëllëg yomal xiyaam. Ñi am nañu dimbali ñi amul, ñi am nañu dimbali ñi ñàkk. Ñi nga xamante ni tey moom mii ndax mën naa yalwaan ni, ndax moom ngorom may na ko mu dem ci biti di tàllal loxo. Tey mi ngi wéet ak ngorom, mi ngi wéet ak suturaam, di jaaj sunu moroomu jaam te sàkku wuñ ci dara lu dul ngërmande Yàlla. Jëf ji wane wuñ ko ngir ngistal, jëf ji wane wuñ ko ngir bëgg daraja, jëf ji wane wuñ ko ngir bëgg alal. Dañoo bëgg ñi nga xamante ni sunu borom dénk na leen alal te bëgg nañoo jaamu Yàlla. Bàqub Yàlla baa ngi nii, ku ji di nga góob, na ko sama doom baay ba Fadel ñang di waxee. Sunu yaay moom salan la ak sa yow mën nga ñoo wax ci moom, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal, ndax li ngeen def rëy na, foor na. Jabaram dafa fekk mu génn, dafa jaayee. Li mu wax ko am jom la. Mënuma wax sax, sama xol dafa tooy. Man ak yaayam ñooy sànnante mbaat, waaye mooy taaw papaam bu góor, am na mag yu jigéen. Yàlla nag moo ñëw ak dogalam. Yàlla moom bu ñëwee jaam day nangu. Waaye ku jàmbaare woon la, ku nangoo liggéey, ku teel a takk soxna. Wax dëgg Yàlla, xëy na nag Yàlla mooy dogal. Ñu ngi sant daal, ñu ngi sant.
Tey xol yi tooy nañ bay paate Sëñ Fàllu dafa dëgër, waaye xol yi tooy nañ. Ndeysaan ku baax, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñaan nañ Yàlla xamante bi ñu xamanteeg yow, Yàlla bu mu yam fii. Te vidéo bi buñ ko lancé, lan nga ñuy wax ci Baye Wuri?
Non, kii moom sama doomu ndey daanaka maa moom ñoo foondoo si koñ, ndax bu ma biñ taw si koñ moom laa njëkk a xam. Ñuy ànd, mu nekk sama gaañ, nekk sama doomu ndey, moom nga nekk ku baax.
Ku am yërmande, ku baax a ngi war na arankan ak maam Fallou, mais ku ñu baax lañ wax dëgg Yàlla. Moom maa leen sant leen gërëm wax dëgg Yàlla. Waaw, fàttewuñu démb daal.
Fàttewuñ démb. Ana maam Fallou? Kan mooy Serigne Fallou? Acca maam Fallou, da ngay yëkkati kàddu, bismillah. Moom tey message bi bu eggee ci Wuri, Yàlla nga ko jaarale ci yow. Kon bu yëgsee tey ci ñun, ci yow la bàyyeekoo. Initiative bi nga jël, am yërmande ci moom ba ni tey su ma amoon xarum tabaski ma jox ko moom mu tabaskee ko, man ma ñàkk, moo ma gënal ci moom. Tey Yàlla suñu borom def li nga waxoon, barkeel sa kàddu. Moo tax kenn jarta xeeb àdduna, koo mënti gis jarta xeeb, Yàllaa xam fi muy jaarale ay mbiram. Lan nga ñu mën a wax ci Pape Sow?
Waaw, nit ku baax la, nit ku am yar, nit ku am teggin. Bizarrement nag Yàlla dafa def moom dañu xamante ñun laataa sax ñuy jënd si fii kër, ñuy dëkk si fii kër gi ma takkalool, ñoo takkaloo kër. Xamante nanu, ma yar ko mu nekk xale bu ni mu nekkee mag. Yàlla dogal ñu tuxu si fii, ñu bokk ay dëkk. Mu nekk jeune, liggéey laa ko xamee, ndax gis nga xam nga xale law bi moom day am jom, dañuy teel a dem pàq. Muy liggéey, teel a yor soxna boos, teel a yor njaboot. Yàlla dogal mooy miiru école 25 boobu nga doon dégg daanu seen kaw. Booy xool depuis boobu ak léegi 3 ans. Sa xol des fois da nga koy ñeewantal ba dootoo ko mën, mais da nga koy yéene, mais peut-être sa moyen du ko eggee. Keroog nag bizarrement ñuy waxtaan maak Wuri, xam naa xolam kii nag si la contacté noonu, mais lii suñu xol des, Yàlla na leen Yàlla fay, loolu laa Yàlla leen Yàlla egg fa foo xamante maanaam seen yaakaar sax egg fa. Barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi. Kon dañuy tàllal suñuy loxo rek moom Pape Sow mu ñaanal ñu ñu mën a yëkkati, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ña nga jëm ci ñoom te xamaguñ ñun lan lañ leen di doyee, ñu fas yéene leen a bett ak xar ak 10,000 te Yàlla tax. Pape, ñaanal ñu ñu dem te Yàlla tax. Fële ngay taxaw ci ginnaaw fële. Son bi day jàll, yow dawal fële rek.
Liggéey bi Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla may ñu wér ñëpp ak wér le si barke Seydina Muhammad, ci bésu it bi ñuy jublu nii. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla saafara, Yàlla na Yàlla teggi lépp. Képp ku am jàkkare, Yàlla na Yàlla tegg sa jàkkare. Waaw, maa ngi ñaan si barke si weeru Tabaski bi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla may ñu wér si barke Seydina Muhammad.
Mais li ma bëgg a xam mooy am nga fauteuil roulant?
Ah non, aw ma ko.
Mais bëgg nga ko? Du la arrangé. Fauteuil roulant mooy pousse-pousse yi ñuy toog ngay mën a féex ak yooyu noonu.
Non, aw ma ko de.
Bëgg nga ko?
Waaw, bëgg naa ko.
Léegi léegi bu ñu àndee Baye Wuri dina la ko indil, 80 000 lay jar, daañu ko jaayanteeg Yàlla te Yàlla tax. Jaajëf. Ok, jërëjëf. Adama Sène lay borom xolu jamaa bi.
Xaar Yàlla ay Pape Niang, liggéeyal Yàlla rek moo la ñor, nga ànd ceeg ñi nga xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo leen ñor. Waaye xaaral ma toog xaar Pape Niang, xam naa Yàlla dina ma booleeg moom de kër gu mu dugg.
Muñ gore doomu magu Wuri ji ñu ko doon ngénte, mu dal ko at moomu muy màggalu Poroxaan. Gone gi am na 4 at, mu muñ gore, ndeyam muñ gore ak i waajuram yëpp nag, jabaram nag kenn waxu ko. Xam ngeen ne li seere bi, xam nga fekku leen ko fa te joxewul lenn lu dul daw dikk ci këram gi ak njabootam, jàppale borom këram. Mënoon naa gàddaay ca gàddaayul, mu gore lool nag, gëm Yàlla lool nag, ndax nattu la, Yàlla moo koy tegu. Ndax keroog ba muy xëy di ñu romb fii, dara dalu ko. Heure yi rek ñu ne Pape Sow bokk na ca miir ba ko daanu ci kawam. Xam nga loolu nattu Yàlla la, Yàlla jàppale ko. Moom it muy xale la, waaye mu gore lool nag. Moom Pape Sow gëm Yàlla, ndeyam gëm ci Yàlla, baayam gëm ci Yàlla, jabaram gëm ci Yàlla, ay ndëkkandoom it gëm ci Yàlla. Mu daw ba jeex tàkk nag. Bu doon beneen xale ba tey dem na te koyit kenn dan naan xale la rek, lii xale mënu koo dékku, te da koo dékku nag na kon ngeen fekk ko fi gore lool.
Jaajëf, sant nañ ko, sant nañ ko, sant nañ Wuri Ba, sant nañ waa koñ bi, waa Baxdaad yëpp ñu ngi leen di béggee. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu Yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, delloo Yàlla njukkal, xam ne lii Yàlla rek la neex.